Daa bi sëñ Babacar.
Waaw.
Mënut a ñàkk wax.
Tata Alima.
Waaw.
Nuyu naa la, madame Mbaye.
Mais Eva, maa ngi lay fay. Di nuyu waa Click Dakar, nuyu aussi jaay ak waa Sénégal 7 ak internet yi nga xamante ne ñëpp ñoo ñuy seetaan, macha Allah, fu ñu mën a nekk, di leen ndokkee tam ci gàmmu gi. Ñaan Yàlla mooy ñu fekkee ko ay gàmmu yu bëree bëri, ndax at mu jot tubaarkàlla ñu koy toogee nii, muy gën a neex, di gën a yàgg, ñuy gën a wér, incha Allah.
Mais Alima, lan moo tax yow benn yoon ngay génn si at mi? Lu waral?
Parce que
Yow 8 mars sax dañ lay bëgg a wax loo, mais doo wax.
Ku ngeen di wax loo ay bal ngeen di wër.
Yow Gàmmu rek.
Ku ngeen di wax loo ay bal ngeen di wër, te man fi mu ne mag laa, mënul attanuma coow li, dama sonn. Moo tax fi mu nekk nii, moo tax fi mu ne dama leen di moytu, dama leen di daw.
Waaw, ñu ngi sikk nañ.
Ngeen a doy waar, lu ñu leen waxal yéen.
Pourtant am na ñuy gën a sikk de. Ñun ne da ngeen ñoo yab rek.
Ñan ñoo leen gën Yéen ñan ñoo leen gën a sikk?
Influenceurs yi.
Yéen a gën a sikk ñëpp.
Ak tiktokeur yi.
Yéen a gën a sikk ñëpp yéen.
Macha Allah, mais naka gàmmu gi?
Sant Yàlla. Waaw, ndax comme fekkee nañu doy na, leneen loo ci am bénéfice. Boo fekkee te ànd ak wér, leneen loo ci am bénéfice. Ñaan Yàlla mu may ñu mu koy gàmmu ay at yu bëri bëri. At mu ñëw di ñu gàtt, di ñu gënal, di ñu dàqal.
Amiin. Chaque année nag ñu lay fekk Kër Bàcci Diop, sa relation ak moom Alima, parce que gis nañ ne fidèle nga trop ci moom, macha Allah.
Waaw, Bàcc nag sama xarit bu yàgg la. Bàcc, defe naa Abba No Stress moo ma présenté woon Bàcc bi ñu nekk Médina.
Ah oui.
Sen TV, yàgg na.
Macha Allah.
Loolu ay 2014, 2015. Mu nekk nit koo xamante ni ku am kóllëre, nit koo xamante ni ku authentique, nit koo xamante ni ku simple. Li gën a raar ci jamono mooy simplicité ak joxe cër. Te Bàcc dafa mën loolu. Lu nit ñi bari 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 bari, lu tax Bàcc jànnaxe.
Dëgg la.
Ku mu jàkkaar loolu xam na yow la kat. Donc muy sama xarit bu yàgg, nekk un frère ci man. Muy dal këram, macha Allah, ak mu jot.
Mais Alima, tax doo indaale borom gàmm gi, Mouhamed?
Borom gàmmu gi mooy garde kër ga.
Sama sëriñ.
Borom gàmmu gi, waaw.
Sangu sang Ñëw bàyyi ko.
Mooy garde kër ga.
Macha Allah.
Alors, Diary, merci beaucoup.
Voilà.
On va parler d'actualité parce que suñu toogee ak Alima Ndione moom, elle se revendique féministe à chaque fois. Dañ koy gis ci sa doxalin, dañ koy gis ci sa wàllu.
Dama féministe de. Féministe mooy lan?
Mooy
Kuy défendre jigéen.
Kuy défendre jigéen ñi.
Waaw.
Bu dee défendre jigéen ñi mooy féministe.
Waaw.
Moom la.
D'accord. Alors, ñu ngi ko fii ci Tivaouane laata gàmmu gi, gis nañ lu metti dal ci xale, dal ci jigéen, ñu daal di koy boom. Mu nekk affaire bu doy waar. Gis nañu nag histoire bi mu daal di demee ci internet bi. Tey lan ngay wax ci loolu?
Mais xam nga ñun mënuñoo baax ba gën a baax Yàlla.
C'est vrai.
Dëgg la.
Yàlla dana ko rey ñu rey. Sénégal duñ ko def, yeneen façon loi la ñu am ak yeneen xeetu loi. Bu ñu demee ba jamono toll ci ponkalu magum Yàlla am jëm téye jigéen di ko jamate, jël sa butéel di ci def deret ji, ñu baal ma ni mu mettee, parce que da nga bëgg am xaalis, dañ laa war a rey. Yàlla loolu la wax en fait. Mais Sénégal ñun yeneen loi lañ tëggal suñu bopp. Du dëgg? Moo tax yooyu du fi jógee. Yooyu du fi jóg. Xaalis kenn du ko lijjanti, dañ koy liggéey. Jigéen ñi bala ngeen am xaalis da ngeen di daw ba dagg.
Dëgg la.
Nii seen liggéey bii ngeen di liggéey, bu gàmmu Tiwaawan jotee, màggal jot, yeneen événement jot, da ngeen di jaabante bay bëgg a dee pour ngeen am xaalis.
Dëgg la.
Donc ay xale yu tuuti yoo xamante ne nii yow da nga bëgg di am xaalis mu yomb la, nga dem ci sëriñ bi mun la kaay ma luxusal la, indil ma deret, jox ma nangam, indil ma organe sàngam ci doomu aadama.
Mais moom en même temps da ne woon sëriñ la, moo tax ndaw si dem ci moom.
Yàlla nañu Yàlla àtteeg moom. Lu metti Yàlla na ko dal ci bi muy dund ak sëñ Babacar Sy. Am na yoo xamante ni c'est-à-dire yëfu mala sax lay nduróog li yëfu mala lay nduróog. Xaalis dañ koy ñàkk. Xaalis boo bëggee di ko lekk mu ànd ak xel mu dal te bañ am sens interdit, dañ koy liggéey. Lu mu tuuti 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 dafay barkeel. Mais tey jii bari na ci ñun ñoo xamante ne nii bu ñu la fayee li nga mën a def ci sa salaire, mais mënoo ko ci xaalis bu million bu ñu la may.
Dëgg la.
Dañ lay fay 20 000.
Parce que moo gën a lew.
Mu bari ci yow. Parce que bala nga koo am di nga ñàkk, di nga yéeg, di nga wàcc. Yéen ñaata yoon ngeen di fanaan ci ay événement guddi?
Wallaahi, wallaahi.
Gàmmu Tiwaawan bu jotee, bu nit ñi di ndékki, di añ, di reer, yéen yéen a ngi liggéey. Buñ leen fayee, mais fu ngeen ko def dafay barkeel. Mën nga génn ñu may la million, nga yor ko léegi taal ci 2000 mu naaw. Donc xaalis nañ koy liggéey. Daf ñu jamonoy lijjanti xaalis.
Macha Allah.
Mais Alima aussi, ñu gis phénomène boobu dafay am souvent, duñ ne si ñi nga xam ne dañuy tuddee seen bopp sëriñ, dañu gis ni jigéen ñi des fois dañuy dem ci, dañ koy gis lu bëri, soit dañ leen di violer wala soit mu am crime wala mu am la. Tey jii boo amoon conseil boo xamante ne ni da nga koy jox xale jigéen ñi tamit, lan nga leen di wax ci loolu?
Ñun jommee tax ñu bëgg sëriñ.
Jombe.
Ñooy jommi de.
Luñ jomb.
Alima, lu ñu jommal?
Parce que sëriñ mooy ñun jigéenu Sénégal.
Dëkk bi changé wala je sais pas.
Li tax ma ne jommi moo tax ñu bëgg sëriñ. Am na jigéen joo xamante ni par exemple tey jigéen ñu dem di ko yóbbu ci sëriñ, bu soñoon da koy dugal feneen. Am na koo xam ne nag naturellement dafa bëgg sëriñ.
Am na ñoom dañu bokk natt.
Am na ñoo xam ne naturellement dañu bëgg sëriñ, dañuy bokk ay nattu sëriñ ak ay yooyu noonu, kooku waxuma ko. Mais jigéen bi nga xam ne par exemple tey jii ki tax ma ne dañoo jommi moo tax ñoom ñu bëgg sëriñ, moom mooy da ngay gis jigéen ñi tey jii bu ñu toogee ba jamono dox di naan góor ñaa ngi door jigéen ñi ci biir néegu sëy. Góor ci takk jigéen dugal ko ci biir kër, turu sëy bee fi nekk, góor gi du la, jigéen gi du la gis. Góor a ngi takk jigéen dugal ko ci biir kër, amaloo ko benn njëriñ.
Par intérêt.
Góor a ngi takk jigéen dugal ko ci biir kër, mu doon li mami li ngeen di wax jëkkëru tuuma.
Aka leer.
Maanaam nga defar château boo xamante ni macha Allah ku ko seen ne gongo. Nga jël alima dugal ci biir, du la gis, du la dégg, amaloo ko benn njëriñ. H24 yaa ngi ci biti. Xeetu violence yi am dafa bari. Takk jabar gisul, mais violence la. Te Sénégal ñun dañu napp ci say nappaaje ñu ba nga xamante ne nii la Yàlla xam Fii Sénégal fii yi aaday dugal ci sëy, Yàlla wax ko de.
Si.
Bari na yu ñu waxal Yàlla ci sëy ne Yàlla ko wax, Yàlla wax.
Yàlla
Doo créé.
Léegi nag comme Comme doxaluñu charte, maanaam ñi sëy ñooy am ful.
Affaire aada.
Dëgg la.
Jaamu Yàlla la. Téere yi terewul, terewul kenn bëgg ko. Divorce li ñuy wax, Yàlla mi ko daganal sax daf ko siiw ndax gënalu. Waaye bu fi sësee luñ ko def.
Ka leer.
Nekk lu am solo.
Crime bi.
Mais dóor yi góor ñi di dóor jigéen ñi nag.
Fayu.
Pardon.
Ku la dóor nga fayu.
Alima, yow ku la dóor da ngay fay.
Barke Cheikh Tidiane mi ma yaakaar, li ma gëm laay wax. Barke Seydi Aboubacar, boo ma dóoree damay fayu.
Fa nga ne de.
Dañuy wax góor ak jigéen, góor boo ma ëppee kàttan yow fii ak 10 ans foo ma seen ndawal moom danaa fayu mandarga boo xamante ne nii du ma la baax. Dafa am benn Billaay, benn xale bu mos a ñëw tës wax ni papaam dafay dóor yaayam.
Mais Alima mi yéen.
Ma ne Mantulaay ndax xale bi, ma ne ko xale bi laaj ko ndax maamam bu jigéen bi jur papaam mi ngi doon. Mu ne waaw. Ma ne ko demal fekk ko fu mu dëkk nga dóor ko, dóor ko ba digg sa papa dina xam lan moo ne ci dóor yaayu jàmbur.
Yaa daa neex de.
Dóor dëkk la, fayo moo fayo fay jaar tas.
Waaw.
Mais est-ce que tey c'est pas le moment aussi ñun jigéen ñi, kon ñu koy waxee rek, on est au 21e siècle, ñu gën a mën a xeex suñu indépendance financière?
Indépendance financière moom liggéey rek. Jigéen ñi defe naa yeewu nañ ci yoon ci loolu léegi, ci yooyu léegi. Yéen a ngi nii, maa ngi nii, jigéen ñaa ngi bitim réew, jigéen ñaa ngi teg table, jigéen a ngi jaay déco, jigéen a ngi jaay ay diw, jigéen a ngi jaay gejj, jigéen a ngi jaay marché, jigéen a ngi jaay leneen ak leneen.
Macha Allah.
Donc yeewu nañu ci loolu. Li ñuy wax rek moom mooy ni ñu koy liggéeyee di ko am ni mu mettee, nañ ko bañ a yàq.
Mu nekk lu am solo.
Di ko dugal foo xamante ne nii. Xam nga tey jii Sénégal bu njëkk ba da nga daan dégg ñu naan góor moo doon liggéey pour jéem a samp kër. Mais tey ñaata jigéen ñooy liggéey di daw di def pour am kër?
Bilaay dëgg la.
Pour seen bopp, seen sécurité, pour seen sécurité njaboot am ko gaay. Donc nañu ni ñu koy liggéey di ko amee ni mu mettee, nañ ko bañ a yàq.
Macha Allah. Alors actualité la ñuy waxtaanee, mu nekk lu am solo, conseil yi nga xam ne madame Mbaye daal dina koy joxe. Mais su ma ñëwee actualité nag, gis nañ ni fan yii Adja sax la ñu waroon wax, Adja Alima Ndione.
Ajaratu Alima Ndione.
Ajaratu.
Eh waay, eh waay, loolu neex na de.
Waaye nag ka ko yóbbu nag, ah moom it il a fait la une des TikTok. Cheikh Ahmed Cissé sama xarit la nag, maa ngi koy nuyu Cheikh, dama kaa bëgg.
Cheikh bi de di ngeen sonn ngeen ni.
Awa yaa dugg ci Cheikh.
Lu ngeen ko wax
Ah mais mënut a ñàkk Cheikh bi temps yi moo jël moo tey bés bi, ah. Surtout ci côté patriote dinañ ci ñëw. Alima, Cheikh Ahmed Cissé gis nañ ko moom it fan yii mu tey def buzz gannaaw si ba mu jëlee soxna, ah mu daal di lay may njëkkee.
Alima moo nekkoon premier njëkk bi.
Moo njëkk bi de.
Moo yóbbu woon teraanga yi.
Waaw, boobu waaw.
Mu jox ko cër.
Bokk naa ci ñi yóbbu woon teraanga.
Macha Allah ah.
Ci ci njëkk yi itam laa bokk, mais nekkuma njëkkee, nekkuma woon, nekkuma njëkkee.
Yow bébé
Waaw D'accord. Léegi gis nañu mariage bi ni mu demee en moins de 2 mois, problème daal di survenir. Ndax mën nga ñu ci andi tuuti leeral gannaaw xumro bi moo nga xam ne yóbbu na ko?
Problème bi mooy
Ah, ñi ñaañu ne Cheikh Ahmed Cissé dafa tas.
Ni ko ñëpp déggee laa ko déggee.
Ah.
Loolu waxi nit ñi la, man dégguma ko ci Cheikh Ahmed.
Madame Mbaye nag génn ci li nga nekk nag, madame Mbaye nag.
Man xam nga damay wax ne man damay wax ne bu ma narta wax du ma wax lu dëgg, mais bu may wax damay wax li ma xam.
Lu ma leer.
Maanaam noonu laa ko déggee, ni ko ñëpp déggee ci internet bi noonu laa ko déggee. Mais man Cheikh Ahmed mii lay bi ba mu ñaani wala ba mu yóbbu warugar ak ñaari baat yooyu yëpp ba ñuy fas sëy bi, dama caa bokk. Yëguma fu mu tasee te Yàlla bu mu tas.
Amiin, amiin.
Kon tasul nii nii.
Non, dama ne.
Li ñu ko yàq ci TikTok.
Dama ne yëguma fu mu tase. Te Yàlla bu mu tas.
Jotu leen waxtaan.
Déedéet, yëguma fu mu tase.
Mais Alima, coow Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye, bon, yaa dégg nga ko de.
Dégg naa ko.
Léegi loo ci wax? Loolu kiiwu la quoi, xaw la jannaxe.
Sama yoon nekk.
Te moom gis naa ko muy statut président Bougane Gueye Dany.
Ma ne.
Waaw.
Démb.
Waaw.
Mais lu ci yoonu Bougane?
Mais loolu ci yoonu Bougane.
Mais loolu yoonu Bougane newu ci nag, Awa.
Damaa gis rek.
Loolu ci yoonu Bougane.
Loolu yoonu Bougane newu ci.
Ah.
Président.
Man sax maa ngi koy wër. Man 6 weer a ngi nii maa ngi naan ko may ma 30 minutes audience rek ma ñëw seet.
Waaw, ci lan la nekk?
Moom temps yi dama koy waaj a laaj
Nit ñi dañ ko ah, nit ñi ah, lu tax la jotee ko?
Ah déedéet, dama ko ne dama may 30 minutes audience pour ma ñëw gis ko, dama ko soxla gis.
Mais coowu Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye, coow am na si Alima, gis nga ni mu demee, mu am ay moor, comprendre nga, ñu dem ba ci biir Ndeye Khady Ndiaye génnaat wax ay waxam que ni moom dina toog waxaat dëgg bi, mu jur ay polémique. Lan ngay wax ci loolu?
On lui doit dossier, il est prêt.
Non, loolu moom xaw ma ci dara sincèrement.
Mais lan moo ci sa xalaat ak coow li ni mu bëree woon ba mu am ay moor et tout, mu wëlbatikuwaat waxaat nii?
C'est dommage ndax bakkan yi wadd. C'est désolant. Ndax bakkan yi wadd mu mujj ci ay détails. Su ma ko mënee tuddee noonu. Mais xaw ma ci lu bëri.
Dégg naa aussi da nga dem parti Kiiraay, Alima.
Kii raay dem rek, ku dul man sax dana dem.
Ah, lu tax? Ah, jaare waxtaan baa ngi gën a neex. Lan moo tax loolu?
Alima, dégg naa dem nga Kiiraay.
Da nga kii doo Sonko wala yow Diomaye nga préféré?
Non, damay
demee noonu.
Alima mu ngi Kiiraay.
Damay Damay tooñ, mais xam nga Sénégal dafa am nu mu tëddee.
Kiiraay kay mooy Diomaye.
Réalité sénégalaise bi mooy ñun bi ñu ràññee politique Sénégal ba léegi nii mooy parti au pouvoir souvent day am ay ralliement yu bees yu am doole.
Mën nga ñaan.
Mais bi ñuy waaj gàmmu, gis naa ci internet bi yéen ngeen titré ne Diop Sy dem na Kiiraay.
Mais Diop Sy
Waaw, mais nag moom moo def déclaration.
Diop Sy moo def déclaration ne dem na Waaw.
Ñeneen ak ñeneen ñu dem Kiiraay. Loolu yàgg na am ci Parti au pouvoir.
Pourquoi pas Alima dem?
Ah, man moom pour dire vrai, man ku neex laa rek. Man moom aw ma benn problème.
Alima, Yàlla sa jaamu yaay.
Ku neex laa.
Mais Alima,
Zéro stress.
Waaw, man zéro stress, aw ma benn problème.
Ndeysaan.
Sonko, Bougane nag Diomaye, aw ma ci problème.
Ñëpp a ci
Bu mu ci mënti doon, nañ fexe ba bu réew mi yàqu. Ñun ñëpp Sénégal la ñu bëgg. Ku fi génn Sénégal, doo fi génn Sénégal lu mat weer wala lu ëpp weer.
Ñoo bokk.
Yàgg yàgg da ngay dellu si. Yéen ñi, man mi ak ñeneen ak ñeneen ñi ñuy seetaan, am na ñoo xam ne peut-être am nañ possibilité dem toog ca yeneen dëkk yi, mais defuñu ko parce que Sénégal la ñu bëgg. Donc du coup ñoom bu ñu laajee baatu askan wi, dagaan ko ba ñu jox leen, mais nañu xool au fin fond du Sénégal coono yi askan wi.
Politiquement parlant, naka nga gisee réew mi? Dox na wala dox?
Dëgg dëgg.
Doxul dëgg.
Réew mi doxul doxul.
Ah, xale yi ne man nag Sénégal, xam nga neex dëkk bu neex la boo xamante ni yenn saa yi loo xam lan lañ bëgg.
Dëgg la.
Parce qu'en fait bi fi Macky nekkee, da ngay dégg ñoo xamante ni dañuy wax Macky na dem. Du dëgg, Macky dem na, Pastef ñëw ànd ak président Diomaye ak président Ousmane Sonko, ñu tatagal leen, teg leen, mos leen tuuti, jonjanteeg ñoom, nga dégg ñu naan Macky Macky dañoo juum, mbaal ñu.
Sénégal la nag.
Eh eh, may leen ñii nag.
Non, dama.